Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi Muhammad ibn Abdillah, xaatimi nabiyina wa imaami almuttaqin, sayyidil awwalina wal axirin, wa alihi wa sahbihi wa taabiina lahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu bëgg a wax ay kàddu yu xaw a gàtt ci li nga xam ne ay mbokki jullit ñu ngi ko bëgg a taxawee suba fii ci sunum réew di Sénégal, bëgg ko taxawee fii ci Tëngéej ci inspection bi suba ci dimanche 17 fan defe naa ci weer bi. Ñu ngi ko tuddee Al Aqsa fi qulubina, loolu mooy shi'ar bi. Al Aqsa fi qulubina mooy Masjidul Aqsa mu ngi ci sunu xol. Te it nag looloo jaadu ci jullit bu ne bu xam lan mooy Masjidul Aqsa, mooy Baytul Maqdis, mooy ñetteelu jàkka ci jàkkay lislaam yi. Jàkka yi lislaam ji ci gën a tedd, ëpp ci ngëneel, mooy Màkkatal Mukarrama, Masjidul Haram la ko Yàlla tudde. Subhaana alladi asra bi abdihi min al masjid al haram ila al masjid al aqsa, mu daal leen boole aw tur. Kon mooy ñetteelu ngëneel. Ñaareel jàkka bi mooy al madinatu munawwara, ñetteel bi di al aqsa boobu. Bokk na ci ay ngëneelam di yonent bi alayhi salaatu salaam gàddaay yi dem Màkka, foofu la ko Yàlla sant mu di fa jublu, mu doon seen xibla. Julli na jublu fa 16 weer ci ni ko boroom xam-xam yi siira leerale. Foofu la yonent bi alayhi salaatu salaam mi'raaje, mooy yéeg, rañaan mooy dox guddi, asra mooy dox guddi, mu jóge Màkka dem Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa la àndeek Jibril yéeg di dem ci kaw ci kàttanu Yàlla ak xam-xamam. Waruñu ci lenn loo xam ne nit ñee koy misaal di ko taxayul rek, waaye loola Yàlla tudd ko. Bërëb boobu mooy bërëb bi nga xam ne mën nañ koo tuddee markazul anbiya war rusul. Daanaka yonent yépp jaar nañ fa. Masjidul Aqsa moo nekkoon seen bërëb daanaka. Israël ngeen di dégg, banu Israël bi ngeen di dégg, foofu mooy xol ba. Masjidul Aqsa boo fa jullee benn julli am nga ngëneelu 500 julli ci jàkka ju dul Madina du Màkka. Maanaam moo féete kaw jépp jàkka ju dul Madina ak Màkka ci 500 julli. Benn rakka ci Màkkatal Mukarram, Masjidul Haram, 100,000 rakka lay fekk wecc. Benn rakka ci Madina 1000 rakka lay wecc. Waaye benn rakka ci Masjidul Aqsa 500 rakka lay wecc ci jàkka ju dul moom. Masjidul Aqsa muy banu Israël wala muy Israël ci boppam di dëkk bi, ci jamonoy Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, muy xilaafatu Rachid, Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wala nga ne al-Rachid, ci lañ ko ubbi. Xam ngeen ne Omar futuhaatil islaamiya yu bari ci loxoom la ko Yàlla def. Bi mu yebalee Abdallah ibn Amr ibn al-As mu dem Syrie ubbi foofu muy Damas, dafa dem ba yàgg mu ne ko ah, Misra gii ñu tiim de doo réew mu rëy la, ndax Misra réew mu yàgg la, qadimu samaan, te dafa am doole, musa am doole. Mu ne damay ragal bu ñu leen bàyyee nii ñu dal ci kaw Russie ëllëg nongu ko, Syrie ëllëg nongu ko. Omar jox ko ngànt ne ko damay ragal ngeen néew ci doole. Waaye gannaaw gi mu nongul ko ko. Bi mu ko ko nongulee ba mu waaj takk armée bi di dem, mu dabaat kook leetar ne ko bu fekkul nga dem na nga wàññeeku, ndax daal ragal naa seen doole du ngeen ko mën a dékku. Yàlla dogal Abdullah ibn Amr ibn al-Aas radiyallahu anhu ànd ak mbooloo mi jëys bi dem ubbi ko. Kon moo tax boroom xam-xam siré bu ñuy taarixal Masjidul Aqsa dañ koy boole ci futuhaat yi Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Kon di nga ciy dégg ne lu jullit ñi teel a teg loxo la.
Boroom xam-xam yi wax nañ ne bi ko Omar jëlee, daf koo waqf, daf koo def waqfu lil muslimin. Daf ne masjidul aqsa ak li ko wër, li ñu nangoo ci Israël, banu Israël foofu lépp nañ ko def moomeelu jullit yi, bu ko kenn jaay, bu ko kenn def dara, jullit yi di ko doonante ci seen biir ila yawmina hada. Lan moo indi nag fitnay masjidul aqsa? Ngeen di ko gis ci rajo yi, dégg ci rajo yi, di ko gis ci télé yi, rey geeg tooñ geeg jalgati geeg toj gi. Man nga ne ñaari mbir rek la. Bu njëkk bi mooy lislaam diine la joo xam ne diiney booloo la, am menn mbooloo, am genn kilifa, muy imaamul muslimin. Ba nga xam ne sax imaam Malik rahimahullahu taala bi ñu ko laajee daf ne bu ñu demee ba di ko tànn, Quraysh la war a génne benn mu jóge ci Makka wala Madina. Bi loolu ñàkkee am nag, jullit ñi tasaaroo, ñu néew doole. Bi ñu noonee néewee doole, occidentaux yi ëpp leen doole. Li Yàlla wax ci alquran ak ci yeneen ay yu bari, waaye bii laa ci tudd: wala yazaaluuna yuqaatiluunakum xatta yarudukum an diinikum in istataau. Fu ñu toll ñu ngi ci pexe. Pexe yooyu nag ñu lëkkatoo ñoom réew yi noonu lislaam yi di làqu ci gannaaw Israël, bëgg a nangu Aqsa. Kon pexe mu njëkk mi mooy noonoo gi. Pexem ñaareel mi mooy bu fekkoon ne jullit ñi dañoo doon benn, kàttan gi di genn, duñ ko man, duñ ko man. Waaye teqalikoo gi ak ku ne di seetaan ak ku ne mel ni sa yoon newu ci, ñoom it ñu ëpp leen doole. Amul benn réew ci réew yi àdduna yi ngay dégg ay fitna yu toll ni fitna yi Aqsa, wala benn dixième fukkeelu fukk fitna ji ñuy teg foofu, ñu teg ko cim réew, lu di nga dégg ñu ne ONU wala nangam wala nangam. Waaye Aqsa moom doo dégg kenn. Wala dégg ngeen ko? Man de dégguma ko. Réew yi àdduna bi foo dégg ñu ne ña nga leen di massacrer, ña nga leen di sonal, ña nga leen di tooñ rek, nga dégg ñu ne woote nañ ONU, ña ngi cay waxtaan nu ñuy def ba solutionné ko, nangam nangam, nañ fa yónnee ay contestants ñu défendre leen, nangam nangam, ba mu des Aqsa. Lu tax? Mooy Israël mooy seen gone, moom la ñuy yebal muy dem di cokkaas di dóor, bu naree sonn ñu dimbale ko. Su ko defee nag, wolof nee na domp ci sot la. Ñi woote bis bi, Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla nangul leen seen yëngutu. Nun jullit yépp la war, ñoo ko waroon a woote, waaye kon bu ñu wootee dañoo war a ñun bokk ci ñuy wuy ji te teel a wuy ji, te wuy ji ci ñaari anam yi am xolub yéene ak ñaan Yàlla wallu al mustadafina fi al aqsa, maanaam ñi néew doole, Yàlla na leen Yàlla wallu ci Aqsa. Wallaay ku koy seetaan di nga gis ne da ngay dem ba yàgg sax nga naan da ngay rus, da ngay rus yow looy dundati doyee niñ leen di def ci tooñ ak nooteel ak ëpp doole, ci jalgati, ci rey, ci yàq seen alal, ci toj, ci sabooti diine, di wan ne diine, wane ne diine amul kilifa. Boo ko dee seetaan sa xol bi day jeex. Kon nag dana rafet, dana jaadu ñu dem wuy ji woote ba, waaye woote ba it ñu yóbbaale lu ñu mën ci sunu wërsëg, bañ a xeeb xeebub dërëm, bañ a xeeb ñaar dërëm, ndax lu ñu fa dajale dana joti ca masjidul aqsa ak ña ko dëkke. Kon suba la ci dimanche ji fii ci Tëngéej, ci inspection bi, ay programme l'islam dana fa am, ay conférence di tàmbalee 10 heures ba 2 heures ni ñu ko waxee. Kon ñun ñëpp ñoo woo sunu bopp ngir taxaw ci wuyu wax yonent bi alayhi salaatu salaam: unzur axaaka zaliman aw mazluman. Sunu mbokk mu ñu tooñ lañ bëgg a dimbali, bëgg a wane ne tooñ nañ ko, muy masjidul aqsa ak ña ko dëkke. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdi wa rasuli Muhammadin wa alihi wa sahbi ajmain.